Bismillah. Kon la ca topp mooy jëmmi ab sëy ci boppam, naka lay fasoo ak ay ponkam. Kon bu dee ci nun mazhab Malik, bu dee maliki yoon yi, ab sëy moom am na ñeenti ponk, am na ñeenti ponk. Ba ca njëkk mooy alwali, kilifa. Kon jigéen faw day am kilifa gu koy maye. Waaw, kon faw jigéen day am kilifa gu koy maye, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne: la tuzawwiju al mar'atu al mar'a wala al mar'atu nafsaha. Jigéen du maye jigéen, jigéen du maye boppam tamit. Kon faw jigéen day am kilifa. Kon bu dee ci noonu Malik, ponk bi njëkk ci sëy mooy kilifa gi nga xam ne mooy doon kilifa soxna si. Incha Allah ci kanam danañ leeral kilifa yi na muy toftaloo, kan moo ci gën a yaay ak ka ca topp, ka ca topp, incha Allah. Kon kilifa gi sàkku nañ mu nekk góor, faw lay doon. Jigéen gi faw mu am kilifa koo xam ne góor la, ndax jigéen du may jigéen, du may boppam. Kon faw mu nekk góor te nekk mukallaf, kon gone du ko man, te nekk ab jullit, ndax jullit faw jullit da koy maye. Ba ca topp mooy bu dee jamono ba gor ak jaam di am, mu nekk gor ba noppi nekk aqil, ku am xel. Kon ab dof bu mayee du baax. Waaw, te bu ca farafar mooy kilifa gi nga xam ne moo koy maye it du xarmal aj. Kon faaw kilifa gi yooyu dajee ci. Benn ponk bàngoog muy kon kilifa gi. Ñaareel ba mooy ak can du mën a ñekk ci mazhab Malik bi. Ak can nag leeral nañ nu mu war a toll ci wurus mbaa ci dërëmi yoon, mooy xaalis piir, xaalis bu sell, nga mën koo xayma ci CFA nu muy toll. Kon ak can gën jaa néewam bu dee ci wurus wala nga tudde ko or day nekk 1,125 milligramme. Waaw, kon day nekk benn gramme wurus bu tegal 125 milligramme. Bu dee ci xaalis pur day nekk 2,995 grammes, maanaam daa nekk ñetti dërëmi yoon daal yoo xam ne day manqué tuuti rek, ñetti dërëmi yoon yu manqué tuuti, muy 2,975 grammes, maanaam ñetti dërëmi yoon yu manqué 25 grammes. Léegi loolu nag boo ko xaymaa ci xaalisu CFA bi, alal aqal fii ne li gën a néew ci can day mat 2520. Waaw, ndax 2,975 grammes yooyu boo ko xaymaa ci CFA mi ngi toll ci 2520 francs CFA. Kon ci la can toll jamono ji. Bu fekkente ne dañ koo bëgg a cane lu dul xaalis it, nañ xool valeur woo ba du manqué 2520, ko xam lu mën a doon rek. Bu dee ci nun murid yi nag moom dafay mel ne ndigal la dafa tënku woon, ndax Cheikh Mouhamad al Fadal radiallahu anhu daf ko tënkoon ci 3000. Bi Cheikh Abdul Ahad ñëwee delloo ko ca 200 ca ndigalal sëñ ba, ñu ne kon nañ boole ñaari ndigal yi tënk ko ci 16 000, muy 3200. Dafay mel ne loolu moom ndigal la lu yaatoo yaatu bu dee ci communauté mouridisme. Kon loolu mooy ñaareel bi, mooy ak can wàll yi nga waxoon kilifa gi ak can gi. Ñetteelu ponk bi mooy almahal. Almahal, barab boo fas sëy bi, fan nga koy fas. Azawju wa zawja alxaaliyaani min mawaanii sharciya kal ihram wal idda wal marad binnisbati lil mara. Kon jigéen gi ñuy maye ak góor gi ñu koy may ak kilifa gi koy maye, ñoom ñett ñi yépp kenn ku ci nekk day mucc ci armal aj mbaa umra. Jigéen gi it bu mu fekk mu nekk ci idda. Ñoom ñaar yépp bu ci kenn tawat tawati faatu. Kon yii faw tere sharia yépp ñoom ñu mucc ci, muy jëkkër ji ak jabar ji. Kilin may it day ciy bokk, bu fekkee ne armal aj mbaa umra ñoom ñette koy bokk. Waaye daal góor gi ak jigéen gi kenn ku ne ci ñoom na mucc ci tawati faatu. Jigéen gi bu mu ne ci idda, Te it ñoom bu ci kenn armal aj mba umra. Kon ñetteelu ponk mooy almahal. Ñeenteel bi mooy asiixa, mooy baat bi nga xam ne ci la ñu tëggee ñaan gi ak may gi, waxin wi ñuy wax bañ xam ne ñaan gi ak maye gi am na. Loolu ab ponk la ci, mooy ñeenteelu ponk bi ci mazhab Malik. Loolu nag buñ ko waxee ci xamin wi mooy ràññele kii ñaan, moo xam jëkkër ji la ci boppam wala boog kam dénk ngir mu war koo ñaanalit, mu ñëw ci kilifa gi war a maye soxna si ne ko diw ñaanal naa ko diw ci can sàngam, kooko ne ko diw mii may naa ko diw ci can sàngam rek, loola mooy siixa bi, loola am na. Amaa la cay topp xutba ak gura ak tàngal ak loolu lépp dañ ko caa sopp rek, waaye mën na caa ñàkk. Waaye daal waxiin wi moom faw ñu ràññeele ko. Benn bu leen neexee it dajale lépp jox imaamu jàkka ji mu dagaan maye, bu leen neexee it ñu dajale ko seen kilifa diine naka seenub sëriñ, bu doonee kilifa soxna si wala kilifa soxna si joxaat ko baatub soxna si, ki war a ñaan it mu nekk kilifaam, bu waa mën naa lépp mën naa daje ci moom, bu ko neexee defal boppam yëpp, bu ko neexee wut ku ko dagaanal mu maye. Waaye daal faw moom kii dagaan ne diw mii ñaanal naa ko diw ci can sàngam, ki koy maye ne ko may naa ko ko ci can sàngam. Tak bu dee borom kër bi mu ne nangu naa may gi, bu fekkente ne ka ko fa teewal it mu nangu ko ci can sàngam googee. Kon siixa bi baat boobu noonu ñuy jëfandikoo pour sëy bi mën a fasu moom it ponk la ca, loolu yi du ca mën a ñàkk. Ay seede it du ca mën a ñàkk. Seede moom du tee sëy bi fasu, bon fasee te amul seede it du tee wut ak sëy bi dara, sëy bi baax na. Waaye bu fekkente ne fas nañ ko ci lu dul seede, balaa muy jaxasoo ak moom na wut ay seede. Seede it bu amee ñaar ñu maandu doy na sëkk, waaye comme ñaar ñu maandu léegi yombatut, liñ gën a sopp mooy fañ koy fase rek mbooloo mu baree bari teew fa, bu boobaa seede ya gën a wóor mango.